كل ما رأي مديحي مع الآداب والعلم وسعي لماء بصير كان كل ما رأي مديحي مع الآداب والعلم وسعي كلامي علي دين مدح لسيد أتانا بقرآن حكيم من الوحي دعاني إلى مدح النبي زيد بشره وفي أكبر رضوان مع بشره وحي جرى للذي فر البرايا له به من الخير مقبوطا لدى الأخذ والجري أتاني أمان من بلاء وفتنة كفيت سقاك الجوع والفقر والعري إذا ما مدحت المنتقى قاد لي به وداد وصف رافق أنفع دري كريم متى تمدح يمدحك ربه وفي مدحه فأرقت سكا مع الغي محمد المختار زادي لمالكي عليه صلاة مع سلام من الحي رسول كريم من كريم مكرم عليه سلام مذهب الظلم والغي سلمت من الأعداء والمكر والأذى بجاه الذي يغني به الله عن مزي ودادي لمولانا وللمصطفى النبي وللآل ما من فارق الغش بالخشي لقد جاءكم أثنى على خير مرسل أمانا به الباقي عن السقي والوشي مها المصطفى قصد الأعادي لجانبي وإني على خير كثير مع الوقيم نبي نبي جمل الله ذاته كما سنى الأخلاق بالطور والرقي.
Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi tàmbalee sunuy kàddu ci turu sunu borom, di ko takkaayal wépp melawu Yàlla ci moom, te di ko soril wépp melo wu yellul ci moom, di ko tuubal ci mbooleem sunuy rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, ngir matade gi nga xam ni bind nañu ko nun doomu aadama ba nanu war a joxe xàqam dëgg-dëgg waxtu wu nañu di ca lot. Lam nu digal nañu ca war a taxawee di des, lam nu tere it nañu ko war a wattandikoo di des. Kon fu ñu toll war nañuy sukk fi kanamam di ko jéggulu ci lanu war a taxawee suñu diggante moom ci ndigal yi te mu des, waaye di ko jéggulu it rëcc rëcc yi ñuy dab ci lim nu tere. Nga xam ne kenn ku nekk ci noonu loolu war nay sàkk heure boo xam ne dana koy def, moo xam gannaaw julli juróom gune la, wala sax ci biir julli juróom ci sujjóot yi muy def. Nga xam ne nit ki dañoo wax ni fi mu sujjóotee fi la gën a jege boromam, foofee mu di fa teewlu, di fa toroxlu, di fa jéggulu Yàlla sunu borom ci ay rëcc rëccam, te di ko ñaan it mu yokk ko kàttan ak tawfiq ci lim ko digal mu gën koo mën a joxe ca nam ko bëggee ci gën gaa seeni anam. Boole ca it di muslu sunu pas-pas lenn tàbbi ci loo xam ne dëppoowut ak ngërëmam. Lépp luy nekk ci sunuy pas-pas rek mu defal nu tawfiq ba loolee dëppook ngërëmam. Sunu borom boobu it ñaamee la ko cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem mukk. Te cant googu yi kenn ku nekk ci noonu bu settantalee ci digganteem ak moom dana ko wóor ni la mu amee Yàlla ci cant lott na ci joxe ko, muy cantuk zaahir, cantuk baatin, muy cant bu feeñ ak ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ci boppam ak ci li ko wër. Ndax ci sunu jëmmi bopp yi rek ni ñu koy waxtaane waxtu wu nekk, suñu borom mënoon nanoo melal weneen melokaan, def nu yeneen jëmm yu bokkut ak jëmm yi mun a def, waaye loolu lépp mbaaxam, yërmandeem Ndimbalam daje noonu ba mu def nu nuy ay doomu aadama, te mbooleem li mu def ci ay teraanga lépp génn doomu aadama yi, doomu aadama rek la ko jagleel la ca ëpp. Kon loolee amee nañ ko cant bopp, am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Bi mu nu defee ay doomu aadama it, ndigalam yépp mu jaarale ko ci ku baax ki yonent bi, Yàlla Yàlla dolli ko xéewal, dolli ko mucc, ak mbooleem waa këram ak ñim àndaloon ñu joxoon ko seen bakkan, joxoon Yàlla seen bakkan ak seen alal te jaarale ko ci moom ngir yëkkati yonent boobu yi nga xam ne moom la ko sunu borom bi yónni ci jaam ñi. Kon ñooñu àndoon ak moom nga xam ne seen yitte yépp moo doonoon tasaare dëgg, tasaare njub. Ñu àndoon ak moom àndin wu rafet ci dégg lépp lu jóge ci moom, bu duggee ci seenu nopp ñu topp ko toppin wu rafet, soril seen bakkan, soril seen bànneex, soril àdduna, soril saytaane, fas yéene jëfe ndigali sunu borom boobee. Ñooña it yërmande Yàlla ak njëggalam ak xéewalam ni mu koy dottee ci seen sang boobu it Yàlla na yoon ba ci ñoom. Di ñaan ngërëmal sunu borom ak leeram Yàlla mu dañu dotte ko ci ruuxu Mawlana Cheikhul Xadim mi nga xam ne ñooña it noonu ñu taxawe woon ay jëmm di leen ci wuutu ay téeméer ci ay junni at ak lu topp. Bi mu agsee ci moom it na yonent bi taxawe woon, nga xam ne njubam, njubu Yàlla gi ak leeru sunu borom bi moo ko jaarale ci jëmm yu ko soobit, moom it mu taxaw taxawin woowee ak mbooleem it ñaan doon ak moom it, nga xam ne day mel ni képp koo xam ne leeru sunu borom bi suñu borom jaarale na ko ci yow, daanaka dangay yore melawu ka njëkkoon, waaye ña ànd ak yow dañuy taxaw taxawaayu ka nekkoon ci wetu yonent bi rek, saxaaba yi. Ndax day mel ni ñu njëkk ànd ak moom it lu saxaaba yi dajoon rek daj nañ ko, wala daj nañ lu ko jege ci buntu xataal leen, génne leen seenu dëkk, duñu tuddante ñoom, duñu leen may soxna, duñu jaayante ñoom, duñu jëndante ñoom. Ñenn ñi sax dañ ci àgg ci di leen dóor dóor yu métti ngir ànd gi ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala àndoon gi ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa. Loolu it képp koo xamante ni yaa ngi jóg di dox jëm ci yoonu baax, war ngay fàttaliku ñu la njëkkoon ci wowu yoon, nga xam ne nett yi lay nett li ñoom lañ doon jànkonteel bi ñu tegee ci yoonu baax, fitna yi leen doon teg, coono yi leen doon teg, naqar yi leen doon teg, tiis yi leen doon teg, dana taxit yow tamit bu sa xel demee ca ñooña nga man taxe loola ak la nga nekk, dana tax nga mën a miis mbooleem loo xamante ni ñu ngi koy wax di ko jëmale ci yow, wala nit di ko jëf di ko jëmale ci yow. Ndax boo gisee kat yonent yi ñi nga xamante ni ñoo gën a jege suñu borom, suñu borom di leen teg ay natt yu metti, di leen teg ay balaa, loolee nun jaam yi gën a doy te gën a xeeb, bu suñu xel demee ci ñoom, ñoom ñii nga xam ne ñoo gën a jege Yàlla, suñu borom tànn leen teg leen ci kanamu jaam ñi, loolee ñu leen di teg ci ay nattu dana tax nun lépp lu nu dal bu ñu xoolee ci ñoom rek lu nu dal mën naa woyof. Kon noo ngi sant Yàlla te di ko gërëm, di dénkante yéen it lañu daan dénkante. Adduna moom suñu borom daf nu fi indi, waaye muy indi goo xam ne kenn ci ñun saxu fi. Adduna yi di kër goo xamante ni dafa am nu mu baaxoo, yore melo boppam, te melo yépp nag boo ko doon wax ne àdduna dafa am melo, booy boo rek ni doomu aadama yi ñoo yore ay melo. Képp koo xam ne yaa ngi fi bëgg a dund te sa dund teey, bokk na ci la lay dimbali jéggale ak jëllale. Bañ a jàpp ni doomu aadama yi kat dañoo mat matin woo xam ne képp koo ci jëflanteel rek da lay won ak mat, doo gis ci moom lu la naqari, Doo dégg ci moom lu la naqari, déedéet. Képp koo xamante ni yaa ngi nga jàpp loolu rek da ngay juum. Waaye da ngay njëkk a gis ni àdduna képp ku fi dund, ñi ngay njëkk a jànkoonteel tamit lu mitti mooy doomu aadama yi nga xamante ni yéen fi bokk nekk. Ndax bu ñuy wax seytaan wet gëm lay dugge, ñaare ci doomu aadama lay doon. Bu ñuy wax bakkan ak bànneex li ci ëpp wet gëm lay dugge, ñaare ci doomu aadama lay doon. Adduna bi nga bokk nekk it la ci ëpp fam lay dugge it ñaare ci doomu aadama mën na ca awee. Ndax la ngay gis di ko fi xemmeem ba di ko wuti, ñaare ci doomu aadama nga koy gis ak moomee lam lay doon. Xëy na bu dee kër gu rafet la, bu dee oto la, ndax doo ci gis lenn loo xamante ni nekkul ci moomeel. Ci nit nga koy gis, jàpp ni kii lim am war naa ko am, tax nga di ko xemmeem ak ko bëgg. Ba léeg-léeg muy jaral nit ki muy dugg ci lu mënut, wala muy doxe lu wërtu doxe, ba àgg ci di fab lu moomul sax ngir lan? Ngir bakkanam wala ngir bànneexam wala ngir àdduna. Kon loolu lépp boo ko xoolee day mel ne ci doomu aadama ci lay jaaraat. Kon képp koo xamante ni yaa ngi fi dundandi, soo bàyyiwul xel bis ba ngay dajeek Yàlla, sa jëf mën naa bañ a rafet. Waaye heure boo ko bàyyee xel rek, ñaare sa jëf mën naa rafet. Ndax da ngay gis ni fii diggante bi nga fi am guddut. Xalaata dellu moom képp ku koy def rek te nga xam ne dellu mënut a ñàkk fa nga jóge woon, ñaare fi nga nekk sa xel du fi ne lu bari. Boo demee ci béréb boo xam ne saxoo fa, mu wóor na ne am na foo jëm, booy fàttaliku loola rek dana tax fii dara du la fi mën a tënk. Ndax la la fi war a mën a tënk, la koy gën a sabab di ko dëgëral mooy ñàkk fàtte delluwaay bi. Su sa xel ñàkkee jug nag ci ne faw nga dellu ci Yàlla ëllëg, dana tax yu bare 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 mën a woyof ci yow. Képp ku fi dund nit, noonu moo waxee léegi nga bàyyi xel doomu aadama yi, nga bañ leen a bàyyi xel, te bàyyi xel Yàlla sa borom, bàyyi xel sa bopp, sa jëmmi bopp ji. Bul xool ay nit bu ca sa yoon nekk, bul xool kuy dox ak kuy doxut bu ca sa yoon nekk, bul xool lu nit am ak lu mu amut bu ca sa yoon nekk. Fexeel daal ba Yàlla yónni yonent bi muy lislaam, nga jàng ko ba xam ko di ko jëfe ngir jëmm Yàlla. Ku ca nekk nga nekk ca loola, ku ca nekkut nga nekk ca. Wattandiku jaxasoo bu bari, wattandiku it wax ju bari. Nga xam ne jamono bi dañoo toll ci gàttal sa tànk, waaye gàttal it nag saw làmmiñ. Ndax képp ku gàttalut saw làmmiñ, saw làmmiñ dana la yóbbe fitna joo xamante ni dara du mën a teqalee, dara du la mën a teqalee moom. Waaye képp koo xamante ni gàttul sa tànk, sa tànk dana la yóbbu foofu, da nga fa déggee loolu wala nga jëlee fa loolu, mën na laa yóbbu ci fitna joo xamante ni ba tey dara du la teqale moom. Moo tax jamono ji fi ñu toll bokk na ci néewal gàttal sunu tànk ak néewal sunu jaxasoo ci lépp loo xamante ni amul njariñ, bokk na ci li ñuy dimbali. Képp koo xam ne yaa ngi fi dund it, bul bëgg ku la tàgg, waaye bu ragal ku la ŋàññi, ndax yooyu yëpp amul njariñ. Ndax nit ñëpp kat buñ maasee ni yaa fi gën, nga yër sa bopp yëg ca ay manqué manqué, fexeel ba sa manqué manqué yooyu yii nga fexe mu deñ, te bañ a jàpp li la nit ñi wax ci naan la yaa fi gën ak diw de ku baax la, loolu bu mu la war mukk. La nit ñi tàggee bu nekkee ci loolu nañu sant Yàlla te fas yéene loolee sax, dañ bañ a gis tagg woowee, ndax tagg doomu aadama moom ñaari daf dul sori, ndax nit ñi ñu ci ëpp soo melee ni leen neex ñu sant la, gërëm la, fu ñu toog di la fa joobe. Waaye nag heure boo ñàkkee mel ni leen neex, donte yaa ngi mel ni Yàlla bëgg, waaye yow meloo ni leen neex, ñu àttan laa wax lu ñaaw, àttan laa sosal lu ñaaw loo xamante ni kenn du ko mën a dégg. Mooy tax jullit bi suy dund moom lu bari yittewoo rek mooy ngërëmal Yàlla, ndax ngërëmal nit dafa am fu mu yem. Lu dul ni nag la nit koy gërëme dafa dëppoo ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala, su boobaa day mën naa am njariñ. Ñuy wattandiku bu baax nag ay dég-dég ci ku mën a doon ci sa mbokkum jullit. Lépp luñ la wax ci sa mbokkum jullit, bala nga caa jàpp dara wala nga ci jëf dara, négal ba gis sa mbokkum jullit moomee mu jëflanteeg yow loola wala mu waxanteeg yow lu mel noonu. Waaye képp koo xamante da ngay toog rek ñu ne la diw day nangam, nga dal di jàpp lañ la wax, doo jóg mukk ci njuumte. Moo xam lañ la wax ci kooku lu baax la, moo xam lañ la wax ci kooku ab safaan la.
Lépp luñ la wax ci nit, bàyyil ba jonjoog moom, bàyyil ba jëflanteeg moom, ba mu wan la ko, nga door a jàpp wala nga door a bàyyi. Ndax nit ñi day léeg-léeg mën nañoo fekk ku baax lool, ñu wax ca loo xam ni mën nga koo fañ ba faw, doo jéem a gëstu, doo jéem a seet, te fekk na day kookaa ngeen ngëneel yoo xam ne du jeex mukk. Tey kat soo gëstu woon laablu, mën naa am kat nga dem ba xam ci lii ñu wax kat ndekete nekkut, waaye kii de moo fi gën. Léeg-léeg ñu tagg lool nit ko ci nit, boo yàkkamtee it ba jóg, te fekk na it kookee nañ ko taggee melu ni. Lu mu ci doon daal ci jamono jii ñu toll, jamono ji li mu laaj mooy looy jàpp wala nga di ko bàyyi, na nga jonjoog loola ba noppi rek, waaye bul ko jëfandikoo, bul ko sukkandikoo mukk ci doomu aadama yi. Waaye nag xoolal bu baax yow ci sa wàllu bopp. Loolu sëriñ bi daan wax ne bala ngaa ànd ak kenn, loolu jublu ci rek ab sëriñ, waaye nag ab xarit sax soo koy wut, na jëflante yow jëflante bu mat, jëflante bu wér, nga door a koo def ab xarit ba wóor na leen kii mat na ab xarit, nga door koo jàpp, wala matut ab xarit nga door a jàpp sa njàmbur, door a rafetal te Yàlla rek a tax. Kon jamono bi fi mu toll, bu fekkente ne ci nit ñi rek ngay sukkandiku, doo dox lu sori, waaye da ngay xool sa digganteeg sa borom. Nit ñi képp koo ci àndal, bala ngay jàpp na nga xool aw doxinam ak dundinam door a jàpp. Na la won lu tax nga jàpp moom ci boppam, waaye na la won lu tax nga bàyyi moom ci boppam. Loolu mooy li nga xamante ni moom la jamono bi laaj lool. Waaye képp koo xam ne dañ lay wax rek nga daal di gëm lañ la wax, te bari na ñoo xamante ni kat bu ñu déggee wax bala ñuy laab na xam jéem a xam lii dëgg la wala dëgg, ñoom it danañ ci teg seeni baat lu baree baree bare ci safaan, ba xëy na jamonoy dox dikk ñu xam ne ah man kat la ma façon du noonu, wala nañ ma waxe woon kat ak lii ma gis bokkut, fekk na yow yanu nga ca bàkkaar yu dul jeex. Te bokk na nag ci xikma jullit aw yiwam mu bañ koo jox gaa yu baax yi, ab safaanam it mu bañ koo jox, maanaam mu bañ a yanu it safaanu ñi safaanoo baax. Ndax kat fi mu ne nit lu mu mën a mën a mën a jaamu Yàlla ca téewut aw làmmiñam, wëttaliku tooñ, jaamu nga du dikk dara daanaka ëllëg yowmal xiyaam, ndax day bokk ci way fàllas si rek. Ndax jaamu Yàlla balaa mën a rafet day fekk nit ki maandu, téye aw làmmiñam, du xas benn jullit, du wax benn jullit bu ñaaw, du jëw ab jullit, du rabaat, du lor benn jullit ci jëmmam, du lor benn jullit ci alalam. Su ko defee loolu booba la jaamu rek am njariñ. Waaye loolu jaamu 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 te fekk ne kat yaa ngi wax lu dëgg, yaa ngi jëw nit ñi, yaa ngi rambaaj, yaa ngi wax naka sudut noona, wala ngay def naka sudut noona, loolu lépp day yàq ak jaamu Yàlla. Mooy tax nit ki suy jaamu Yàlla it na ca boole it ak maandu. Kon maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk kenn ku nekk ci noonu la ñuy yittewoo di ko def ci lu baax, nañ ko bañ a jox lu baax ni, waaye ñu safaanoo baax it la ñuy def ci safaan it nañ góorgóorlu ba bañ leen koo yanoon. Ndax nit suy def aw ñaawteef ngay toog di ko wax, mbooleem la muy def ci aw ñaawteef yépp yaa ngi koy fab, waaye li ngay def ci lu baax it yaa ngi koy jox. Te loolu yi bokkut ci am xel nit ki di dunde noonu, ab jullit di dunde noonu, wala muy doxe noonu. Nañuy jéggale ak a jéllale, ndax jamono bi kat toll na foo xam ne képp koo xam ne lépp luñ la def yi ngay dégg ñu naan diw def wax na la nangam wala diw nee na la nangam, bul ko lijjanti, bul ko seet, bu ci soyoon nekk. Yow am ca jéggale, am ca ak jéllale, loolu mooy noppal nit ki. Ndax booy def kat luñ la wax nga bëgg a lijjanti kan moo ma ko wax ak lu tax mu wax ma ko, ci loolu ngay dëkk ba mu teelaa jaamu Yàlla, teelaa def lu baax. Kon lanu war ñun ñëpp maanaam mooy nu nekk ci li ñu suñu borom bokk digal, teet ay tereem, nangu dogalam, waaye di rafetal di jëmale ci ñëpp. Loolu ñun ñëpp nañuy maase di ko bàyyi xel ci gépp anam bu mu mën a doon. Ndigal yi ñuy joxe ci nit ki di ko jëfandikoo ci moo xam jàng Alxuraan la, kenn ku ci nekk ndigal lañ ko jox. Ni ma koy waxee waxtu ne dañuy sàmmanteeg ndigal yooyee, kenn ku ci nekk lam ca man na koy def ca nañ ko ko waxe te mu koy sellal.
Ndax nit ki kat ngànnaay li nga jox ne lii mooy dox sa diggante ak seytaane, mooy dox sa diggante ak adduna, te noonu bi moom waxtu wu ne mi ngi lay fuglu, waxtu wu ne mi ngi seet fu mu mën a jaar ba agsi ci yow. Ngànnaay la nga joxoon ko téye téye bu dëgër te di ko jëfe nañ la ko waxee, ndax loolu mooy tax nga mën ca mucc. Kon tudd Yàlla nañ koy bàyyi xel, ndax Yàlla kat bu ñu ko bàyyee tudd ci sunu làmmiñ waxtu wu ne day ñëw ci sunu xel, nu mu gën a nekkee ci sunu xel ni di ko xalam it di ko gën a bëgg moom Yàlla. Ndax loo ko gën a xalam moom sunu borom rek ci sa xel da nga ko gën a bëgg, ndax lii tax nga gën koo bëgg, boo gisee fi mu aw ak yow ak fi mu la indi ak li mu la defal ci teraanga ak li mu la defal ci xéewal, loolu dana tax nga gën koo bëgg. Te loo ko gën a bëgg it gën a tënku ca lam la digal. Loolu yi loo ko gën a def danga dem ba dootoo mën a teg lenn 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 lu dul xalam Yàlla ak sax ci bëgg ko ak sax ci lim la digal nga di ko def, lam la tere nga di ko teet. Ku nekk ci lu baax nañ ca nekk, ku ci nekkut it nañ am ak maandu ci moom. Ndax nit boo nekkee ci lu baax it réer gi nga réer sa mujj war naa tax ngay tiit, war naa tax ngay bàyyi xel yu bari. Ndax jóg dox jëm ci Yàlla soobu yomb na, waaye ak sax moo jafe. Waaw, soobu ci lu baax yomb na lool, waaye ak sax ca loolu meneen mbir la. Loolee nag nit ki su ko bëggee na koy ñaan Yàlla, na ci góorgóorlu tey bu mu naagu, bu mu xeeb kenn, ndax adduna dafa xaw a tëradi, te tëradi bu ñu ko waxee tëradi ki xaw naa dem dayo. Waxuma la sax ci wàllu Yàlla, waaye ci sa wàllu yaram rek nit ki du caa génn tey nii ngay dunde tey noonu mën naa wëy, mën naa bañ a wëy. Mën ngaa gis ni ma koy waxtaane waxtu ne réeri sa mujj daal ci ñaari anam yépp, ci sa jëmmi bopp ji ak ci sa diine, lenn lu ci nekk doy na xalaat sëkk. Ndax bis bu set nit dara dal ko loo xamante ni kon ni ko lii dana la dal muy déedéet. Waaw, kon ni ngay gisee sa jëmmi bopp ci tey xamoo ndax noonu lay mel ëllëgëm déet, ndax yu baree bare mën naa gaar. Waaw, loolu mooy tax nag nit ki di ñaan Yàlla, di muslu ci Yàlla, di sant Yàlla ci lim la defal, dana tax loolee mu saxal ko, dana taxit nag mu sàmm la, dana taxit mu aar la ci lépp loo xamante ni du noona. Ci sa wàllu diine it, boo amee pas-pas bu rafet na ci li Yàlla digle di teer dem tere it, xamoo ndax ci ngay mujjëm déet, ndax yooyu yëpp it ba tey day faral di am. Léeg-léeg nga gis ku jaar ci yoonu baax ba ñëpp am ci moom yaakaar, mu xëy doxee neneen loo xamante ni bokkut ak lu kenn mas a mën a xalaat wala lu kenn mas a mën a foog. Nga gis nit ku ne ci safaan ba ñëpp ne diw moom yàqu na, nga xëy gis ko ci lu baax loo xam ne danga naan kii de nan la war a mën a nekkee ci lii, daf may jaaxal. Ñaar yooyu yëpp kon day faral di am. Moo tax nag kon bu ñu wóolu mukk ci pexam seytaane feek sunu roox teqalikuwul ak suñu jëmm. Noonu ko sëriñ bi di jàngalee. Loolu ñun ñëpp ñu maase bàyyi xel, di ëmbal jullit ñëpp lu rafet, di wax ci jullit ñëpp lu rafet, di jëflante jullit ñëpp yi lu rafet, tey góorgóorlu. Képp koo xamante ne dala nga sa su baax, koo ca munti indi bu mu la yóbbu moom mukk ci ab safaan, ndax adduna dund gi gàtt na lool, mag dana fi jóge waaye xale yi dana fi jóge. Kon li nu war ñun ñëpp, te léegi mel na ni dee betteel bari na, jàngoro yi dal yi nit ñi foog bari na, yooyu yépp nag boo nekkee ci diggante yu xat yooyu, jullit bi foofu war nay tiit, war nay jàq ci sa digganteeg sa borom, ci sa digganteeg say morom, waaye sa jëmmi bopp ji, waaye ci sa wàllu diine, li ci ay xat-xat yoo xamante ni ngir nga jaar ci ba jàll ba génn ci àdduna génne nu rafet ak nëx-nëx yi ni mu baree ci àdduna, loolu rek doy na xalaat, doy na njàqare. Ndax àdduna ku fi xas dikk rek dugg nga ci kër goo xamante ni këru lëj la. Lëj-lëj yooyu nag di wattandiku ak a teet, di wattandiku, di wattandiku, di wattandiku ak a teet ba àgg ci, ndax xamoo ndax boo àggee ci lal bi nga àgg ci di sukuraat war a génn àdduna, foofee da nga am mujj rafet wala déet. Te foofu rek nag mooy li am solo. Nit ki yi muy jiital yépp feek ak gut ci am mujj rafet bi génn àdduna rek du am njariñ. Kon ak mucc rek mooy li compte, li ci des yépp am solo. Yàlla noonu Yàlla defal na ko mujj gu rafet, loolu rek moo mat a ñaan, waaye leneen nekkatu fi lu dul am mujj gu rafet. Ndax ni ma ko waxee léegi, nit mën naa xëy nii gont def leneen, mën naa gont ca na muy gont bu ko wuuteeg lool na muy xëyee. Kon nag jullit moom la ko war mooy nekk ci diggante ragal ak yaakaar. Waaw, nekk ci diggante ragal ak yaakaar.
Noonu la ab jullit wala dunde, nekk ci diggante ragal ak yaakaar, ragal ak yaakaar. Waaw, wattandi koo tooñ Yàlla, wattandi koo tooñ sa moromu jaam. Léeg-léeg kat nga gis nit da dal ko loo xam ne fa ko loolu toppee du ko xamul, ñaan du tax mu deñ, docteur du tax mu deñ, dara du ko mën a dindi. Fekk la koy waral tooñ na ko wërta tooñ te boobu ci xel, moo xam ci jëmmam la ko tooñ, moo xam ci alalam la ko tooñ. Mooy tax tooñ loolu yonent bi wax ne ay lëndëm lëndëm lay doon ëllëg yomal xiyaam it. Léeg-léeg nit dara dal ko mu mel ne ay buntam dafa ubbi ko woon tëju, wala xeet yu bare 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 bokk na ci la koy waral, benn nga tooñ Yàlla wala nga tooñ sa moromu jaam. Yooyu yëpp dana koy sabab. Su ko defee nag fu ne ngay tuñ ci ñi fa, man kat damaa yàqule, dama doon liggéey fee ñu dàqam, wala dama doon liggéey te naa ko liggéey bi mënumaa fexe ba am ko, wala wér di daf may dal, mënumaa fi lu ma jógee rek dugg ca leneen. Yooyu yëpp léeg-léeg nga dégg nit dina ko jàmbat. Léeg-léeg am na ci lool Yàlla mooy nattu jaam bi ba xam, waaye am na ci loolu nag ay tooñaange si digganteeg sa borom ak ay tooñaange si digganteeg sa borom dana ko waral. Boo gisee nit ñu wax yi su yonent Yàlla doon wax ne jéggalu leen seen borom lu bari, su ko defee suñu borom indi naataange yi ngeen bëgg yëpp mu defal leen ko. Kon jéggalu Yàlla ak wattandi ko tooñ Yàlla, loolu mooy tax li ñu bëgg ñëpp lu maase am ko. Kon nag nañu tuubal Yàlla, ndax ku xëy kat ba ba jant bi so du ñàkk nga gis fi loo wërta gis, wala nga dégg fi loo wërta dégg, wala nga def fi loo wërta def. Loolu mooy tax kon noonu ma ko waxee sànq, julli juróom yi fu ñuy këppee suñu jë sàbbaal suñu borom, nañ fa jéggulu suñu bàkkaar, ñaan Yàlla jéggal nu ko, waaye ñaan Yàlla saxal nu ci njub ba keroog suñu ruux di teqale ko suñu jëmm. Loolu mooy li nga xamante ni mooy lu ñu war. Maa ngi dénk sama bopp di leen dénk kenn ku nekk ci yéen mu jàpp ni moo war a doon kuutaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci toolu lislaam bi, waaye war a nekk kuutaayu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci liggéey bi mu doon liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci suñuy jikko, ci suñuy melo, ci suñuy kàddu. Ndax kenn ku nekk ci noonu nag laa wax, ndax kenn ku ne fam ne war naa mën a dund loolu, fexe ba képp ko jaxasoo yow sa kàddu, sa jëf, sa melo, lépp nekk lu rafet. Waaye sunu ñaq muy sunu alal ñu ci def luy jëmmal lislaam ci anam buñ ko mën a jaarale, waaye lépp loo xam ne jëmmal lislaam la ñu nekk ca loola, di doxe noona, di jëfe noona, di waxe noona. Loolu ñun ñëpp mooy li nga xamante ni mooy li ñu war. Yàlla na ci Yàlla dimbali nag te kàttanal na ci te defal na ci ak jàpp ndal yu kawe suñu jot ba yéene ñu am yëpp ñu mën koo jëf ci gën gaa rafet neenam. Xam naa jataay bi mu bëggoon mu yàgg duñu ko mën a noona, ndax yaram bi tax mu woyof lool, te loolu luy jeexital ci wax lay doon. Waaye kon ñu ñëw ci laaj yi rek, su ko defee bu noppee mën a ñaanalante.
Jërëjëf Mbacke, ñuy jottali kon laaj yi bàyyi ko ci site internet bi di suñu ay mbokki taalibe, di ay mbokki jullit yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di sàkku ay leeral ci seen wàllu diine ak ci dox bi ñuy dox ngir sàkku ngërëmal suñu borom. Kii mu ne dama am lu ma bëgg a laaj sang bu tedd bi, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Mu ne damay am ay wax yu doy waar yu may faral di dikkal sama xel, léeg-léeg day dem ba ci biir julli gi sax daf may déconcentré, sama xel dem ci nit ku baax, wax ju safaanoo daal di ñëw, muy metti sama xol bi lool, j'ai très mal au cœur. Dama doon laaj ndax loolu nan la ab jullit war a def ngir mucc ci loolu. Ñaareelu laaj bi mu ne ak mbiru wasaawis allazi yuwaswisu fi suduri naas, mu ne lan la def ak loolu.
Li mujjee wax mooy loolu rek. Xam nga xel moom dañ ciy wax waxtu ne la may xalaat làmmiñ du ko mës a tudd mukk. Léeg-léeg xel xalaat loolu, làmmiñ du ci jaar mukk, xel moo sopp. Waaye nag nit ki day fexe di yar xelam ba bu duggee ci lu warut dugg mu daldi ko cay gaaw génne, bañ a yàgg ci xalaat yu ñaaw yooyu. Lu mu mën di xalaat nag ci nit ku baax, ku mu ko mën di xalaat, Su gisee muy kàddu bu ñaaw bu jëmale ci moom, nga xam ne loolu moom mooy aada yi suñu borom la ci ñu baax ñi. Te suñu borom dafa wax ni aadaam boobu aadaam du lu muy suppi. Walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Loolu moom du lu muy suppi. Gis nga Alxuraan soo ko jàngee ba mu jeex, waxtu na léeg-léeg nga gis ab yonent dikk ñu di ko reetaan, wax ñu ne ko léegi wax dëgg, fenn ñu njëkk ña nga dajale ñoo ko nett ni lii ñuy wax ci Yàlla dara lu ci dëgg, ay sos rek la, ab njabarkat la, nguur la bëgg, dafa bëgg nekk ci bopp nit ñi. Xeet bu ne boo yor Alxuraan da nga koy dégg te loola ay yonent lañ ko doon wax. Waaw, gis nga nit nooy bi muy defar gaalam bi te gisuñu am ndox, gisuñu fenn fa nekk ci géej gi mel noonu, bañ ko rombee muy defar ñu di ko reetaan. Xam ne moom am tuufaan yi ñëw moo xam ne wóoru ma ko ni ndox mu ñëwee ci gaal gi ñu defar ci lay jaar jàll, waaye ñoom ñu xamut ñu koy reetaan, fu ñu rombee rek fekk muy daal ñu kii de dof na nag léegi. Fii nga xamante ni jegewut géej, jegewut dex, ndox jegewut fi, mu naan dem daal gaal, mooy dof na rek. Loolu boo ko xoolee ci nit ñu baax ñépp da nga koy gis. Su boobaa nag dañ daal di woyof, ku mën a xalaat ci wax ju ni wax muy wax ju ñaaw di ko jëmale ci nit ku baax rek, na xam ne loolu mooy aaday suñu borom ci ñoom. Ki gëmut fii la gis nga lislaam liñ koy bëgg-bëgg nun ñi ak liñ koy fonk fonk fonk, gëm ni yonent bi mooy gën gi mbindéef, gëm ni diine ji ku ci jàpp mooy diine ji wér fa suñu borom. Ñeneen ñi gëmut loolu dañoo jàpp ni yonent bi dañoo féréw li dong, bët boobu rek lañ koy xoolee. Bu ñu gisee ñoom ñun ñii di leen xool di leen yërëm, ñoom it dañuy xool di ñu yërëm. Fii ne tey boo demoon ci chrétien nga jàpp ni kii de mooy nit kuy dem safaan ba ko Yàlla dimbali mu tuub, kii maa ko yërëm, xoolal ni ñuy sonn rek, xoolal nii loolee ngay wax ci ñoom, loolu la ñuy wax ci yow itam. Waaw, dañoo jàpp ne da ngaa nite di Muhammad dalaa def rëyu xel comme ñi nga xamante ni ay waxkat la ñoom. Gis nga ñuy bind ñëpp, gis nga Alxuraan ki ci bind Salman Rushdie mu ne aaya seytaan, Alxuraan mu ne aaya seytaan ba bind ci ab téere. Xam nga kooka day nam gise ak nam xalaate lu gën a ñaaw loolu amut. Waxi suñu borom mooy aaya seytaan la. Kon kooku boo ko xoolee am na bët bu muy xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci chrétien yooyu ma wax, boo xoolee ba tey ñoom itam ña leen féete kaw, ndax ñoom itam jàpp nañ ni gannaaw si yonent Yàlla Isa benn yonent duutu dikkaat. Waaye tey boo xoolee siif yi ñoom it dañoo jàpp ni kii daal moom la Yàlla xam doy na. Waaw, nañ koy waxee moom itam lu ñaaw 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 lay doon yoo xamante ni mënees ko misaal. Boo xoolee sax ba suñu réew mi ñu nekk ci këri diine yi, bari na ci taalibe yi ñoo xamante ni nañuy waxante ca suuf naan kilifa sàngam nee nañ nangam, keneen kilifa sàngam nee nañ nangam, kenn mënu la ko wax naan kilifa sàngam ak kilifa, xam nga yooyu sax des ko du man di nettali, waaye toujours rek kenn ku ci nekk ñaare fam ne am na yu muy xool, am na yu muy wax ca fam nekkut. Loolu nag ñaare luy faral di am lay doon, waaye xel daal fa muy dugg ni ma ko waxee léegi làmmiñ du ko tudd, waaye nag sa xel bu demee ci xalaat yu ñaaw da ngay fexe loola mu bañ caa yàgg dem, ndax xel mu gis ko bindal bàkkaar, waaye nag lu mu yàgg nag mën naa def jeexital ci nit. Mooy tax ñu bëgg nit ki di xalaat xalaat yu rafet, di tàggat sa bopp it ci xalaat xalaat yu rafet. Nit ki balay jug naan damay julli ji, war nay am xalaat digganteem ak boromam, taxawaay bis pénc ba, dee, sukuraat, buñ koy yor ci bàmmeel, nan lay dekkee, fu muy bokk, bu téere yi wadd fu mu koy nangoo, bu ñuy natt ay jëfam, jëf ji gën a lëng, buy jéggi siraat day rëcc, day rot ci sawaanam aljana. Yooyu yépp bu taxawee boromam ëllëg, yooyu la nit ki di war di def ci ko xelam di ko xalaat. Bu kàbbaree di julli xelam di nekk ci loolu. Nga xam ne boo naan allahu akbar taxaw di julli, sa xel dem ci Yàlla lool, demin woo xam ne day mel ni yaa ngi taxaw ak moom mu di la laaj ni mu la binde, fi mu la indi, lim la wërsëgal, lépp ci noo ko def. Loolu mooy ni nga xamante ni noonu la jullit bi war di dunde, noonu la jullit bi di war di xalaat. Waaw, amaa nag xalaat yu ñaaw yoo xamante dañ koy wax ci ku mu mën a doon ci ku baax, yooyu moom jurul di bàyyi xel, ndax ku baax ku mën di doon da nga dégg lu bari lu ñuy wax di ko jëmale ci moom. Ndax Lu baax moo mel noonu, ki ñëw di indi lu baax ñi fi fekk ñaare buñ fekkoon wàcc aw yoon, duñ xam ne ñoom wàcc nañ yoon man tege woon, duñ ko yëg. Ndax kon buñ ko yëgoon bu ñëwee ne bañ wuyu ko mun leen yoon waaye ñu dañu daal di rek jaar, waaye dañuy jàpp ñoom ñoo ne ci yoon bi. Loolu mooy indi jafe-jafe bi, ndax mu yonent yi ñëw ñëpp, yonent yeneen jikkoon doon jàngale, ñi leen toppoon danañ dem wàcc jàngale moom di dund ci yeneen, nga xam dañuy dund ci nit ñi seen alal, nit ñi di leen jox cër lu ñu leen koy defal, te fekk ñoom yoon yore te nit ñi tegatuñ leen ca. Képp ku dikk nag ngir teg nit ñi ci aw yoon, dañu jàpp ni da leen di xañ seen daraja, dañuy jàpp ni da leen di xañ seen am-am bi ñu doon am ci nit ñi, daraja bi ñu doon am. Loolu mooy tax lépp luñ jàpp ni suñ ko waxee wala buñ ko defee dana tax nit ñu fonkee, dana tax nit ñu won gannaaw kee, dana tax nit ñi duñ ca dem. Loolu lépp dañ koy def ngir kar nit ñi, ngir wëlbati nit ñi. Waaye nag su boobaa yëpp nag Yàlla moom la waxoon ni du ci jóg, wala mutimmu nuurihi walaw kariha al-mushrikuun walaw kariha al-kaafiruun. Leeru suñu borom moom faw fa bëgg mu yegg fa dana fa yegg, te donte loolu neexul na bokkaale Yàlla ak kenn ak lenn, wala donte neexul ci ñëwoon gannaaw sunu borom subhaanahu wa taala.
Asalaamaaleykum. Mu ne dama dégg ñu wax ni Matlabul Chifa yi boo koy jàng ba àgg ci bayit bii, yaa barru yaa latiifu yaa muhaafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi, danga ko war a jàng 500 yoon, dañ ko digle ngir ñaan. May leer ba xam lan lañ ci wax.
Waaw, loolu dama maa ngi koy door a dégg. Ñaare nag ñi jàng xaside yi am na ci taalibe yi ñoo xam ne danañ ci génne naan yaa dangaa war a def, waaye yooyu yëpp moom man day dégg guma loo xamante dañ naan ci sëñ bi lañ ko saloo, mu bind ko ci bi mu koy def ne lii dañ ko war a baamu nangam yoon. Yi ma gis daal nga xamante ni dañ naan lii boo ko defee danga ko war a baamu nangam yoon, boo demee ci Matlabul Fawzayni defe naa ne dañ ko ci fekk. Boo xoolee ci njëlbeen bi am na yoo xamante ni soo koy def da nga koy baamu ba ci inna ansalnaahu li ilaafi Quraysh, yooyu dañuy wax ne boo àggee ci salaamun hiya hattaa matla'il fajri bëri def ko juróom-ñaari yoon, yooyu moom da ko caa bind mu leer nañ ñi. Loolu nag man gisuma ñu bind ko ci Matlabul Shifaa yi. Waaw, kon loolu moo tax man du ma ci mën a àtte. Damay ragal nag bu fekkoon ni waxi sëriñ bi la moom nee moo ko defee te Matlabul Fawzayni damay defe ni dana ko def ci bii. Léegi nag da nga gis koo xam ne dañuy génn ay xasida ni nga xamante ne Alxuraan tey ñi tudd ay ñaankat ci wàllu boobu indi nañ ci yu bare bare yoo xamante ni tey loolu seen tëralinu bopp la, waaye du caagin ni bu ko suñu borom di wàcce noonu la ko indaale. Xasida yi boo xoolee am na ñu dugg nañ ci boobu wet naan booy jàng lii da nga ko war a jàng nangam yoon, wala da nga ko war a def nii, wala da nga ko war a def naa. Mi ngi mel ne tey lu ñu daal am na loolu seen coobaree bopp la, waaye doonul loo xamante ni day doon ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi. Waaw, mi ngi mel ni rek comme ñu nooru daal bi kat da nga koy jàngi nii, am na seen réew ñu ko séddale. Xam nga loolu xëy na mën naa doon loo xamante nit rek moo ko xalaat def ko, xam ne xëy na loola xëy na dana woyof ci lu bari ak yu mel noonu. Am na ci loolu nag lu baax la moom, bu doon baamu jëmmi xasida gi 100 yoon baax na, su koy baamu nangam yoon baax na, waaye comme loo xamante ne da nga koy teg ci ni lii sëriñ bee ko wax wala moo wax ñu jàng ko nii, loolu moom daa mënut a sukkandiku fu leer foo xam ne mën naa ne lii moo ko wax wala waxu ko. Waaye li ma gis daal nga xam ne lu ñuy baamu la, boo ko demee ci yeneen xasida yi da nga ko ci fekk, waaye nag gisuma ko ci boobu. Nit nag mën naa xam loo xamut, mën naa jot ci loo xamante ne xëy na man jotuma ca, waaye damay jàpp ne daal xëy na loolu yitte nit ñi moo ca àgg rek ñu nañ ko jàngee nii, waaye yaakaaruma ne nag sëriñ bi moo waxoon nañ ko def noonu, donte nag lu mën a nekk la. Waaw, ndax gannaaw lépp lu baax la mënees na koo baamu loolu comme ni ma la waxee rek, xasida boo ko doon baamu ci junni yoon loolu lu baax la. Ñaan lu mu gën a bare yi ba tey moo gën, waaye nag ci anam ni sëñ bi ku tëral nii bu mel noonu foofu moom mënuma fi wax lu leer, ndax man ak siwut fi man, te amaana lee mën naa ci keneen koo xamante ni moom na nga koy mën na koo dégg feneen, te xëy na loolu moom ak siwut ci man.
Jërëjëf Mbacke. Kii ba tey mu ne asalaamaaleykum, ñoo ngi siyaar sëriñ bi di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gi-yaram. Mu ne damay faral di lu xaaju sama bés yëpp maa ngi koy defee ci biti. Mu ne ba tax na lu ci ëpp ci sama njàngum alquran wala njàngum xaside yi wala lawraat yi maa ngi koy def ci transport en commun yi, muy jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir di mën di dem ci bërëb ak ci beneen bërëb.
Mu ne lu mat 3 waxtu dinaa ko def ci transport en commun yi ci bés bi. Mu ne ndax loolu war naa koo soppi wala déet ci jàng gi may jàng alquran ak xasida yi ak def samay lawara ci biir transport en commun yi. Mu ne maa ngi leeral ni ne dina yenn saay sax dinaa toog dend ak ay soxna wala ma jàkkaarloo ak ñoom ci biir transport en commun yi ba noppi yor sama jukki di jàng alquran wala di def samay lawraat wala may jàng xasida. Mu ne su fekkente ne train bi wala métro bi wala bus bi nga xam ne moom la ñuy jël bés bu set fees na ba bëri ay nit, yenn saay sax ci ngant dinañu dal ñuy jonjonteeg suñ yeneen mbokk yi di mbokki soxna yi. Mu ne loolu su amee sama xol day jeex, ndax su loolu amul su dul ci bërëb yooyu duma leen sax jox sama loxo. Mu ne loolu naka la ko lislaam gisee?
Xam nga léegi àdduna ni mu tëdde ak ni muy doxe, am na foofu li ñuy wax lu munta ñàkk dafay am, lu munta ñàkk nag day am mooy su boobaa nag su loolu amee lislaam day gis ni lii lu nekkul lu nit ki mën a wattandiku. Bu dee lawraat yi nga xam ne daf koy def foofa moom gannaaw léeg-léeg nga jóg dox 3 waxtu door a àgg fa nga jëm, nekk di liggéey, soo jógaatee 3 waxtu nga du ko doxaat ngir jëmaat fa nga jëm. Su boobaa lawraat yi waxtu bu mu jote rek noo ko mën di defee rek defe ko noonu. Amaa nag ci biir métro yi wala ci biir bis yi nga xamante ni ci lay dugg, ña ngay jonjoo, boo xoolee fii ci réew mi loolu am na fi, ndax mënoo di dox xëy naan damay dox jëm fa may liggéey ngir bañ a jonjoog soxna yi, mënta ñàkk. Ndax oto yi daw diggante Ndakaaru fii boo xoolee léeg-léeg day fees dell ba nit ñi dañuy taxaw sax, ñu ci bari duñ am fuñ toog. Rombante bi ak jonjoo bi loolu kenn mënu ko wattandikuwaale, faw ngay laalante ñoom. Waaye nag su boobaa jullit bi na war a dundee mooy xelam. Nit ki xam nga nit xel rek la, waaw, nit xel rek la. Loo deful sa xel rek mën na laa bañ a gaañ, loo deful sa xel it mën na laa bañ a sonal. Waaw, bu la fàttalee rek bis pénc bi ñuy wax rek, daanaka lépp day daal woyof toll ci yow. Waaw, kon nag ni may waxee rek, boo yaree sam xel daal lu bari mën nga ci, ndax fi ne nit mën naa dem ba gis mbir na mu koy gisee te wuute lool na ko duñ la gisee. Dangay gis ku jóge ca poma ci mën ngaa dem seetaan fii ñu tudde am po mu yéege la ci Yàlla yéege boo xamante ni sax doo ko mën a misaal doomu aadama yow ci sa wàllu bopp. Jóge ca poma dolli ko ci Yàlla dolli ko boo xamante ni doo ko mën a misaal doomu aadama. Kon xel rek moo mat a yar, jullit bi na yar xelam. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li am solo. Su boobaa nag lépp mën naa woyof, joojoog nit ñi, jëflante ñoom ak dem leen dikk bi ak yi ngay gis ak yi ngay dégg, la ñu tudde kook la ñu tudde caaxaan ak yépp day dem ba lépp rek loo gis rek am lu ci jële ci sa diggante ak sa borom. Loolu nag mooy li nga xamante ni moom la ñu war a fexe, moom la ñu war a fàggul soo bopp. Loolu mooy li am solo.
Laajam bi ci topp mu ne naka lañu war a sante Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Ni nu war a sant Yàlla bari na, ndax yëg gi nga yëg li la Yàlla defal rek, yëg boobu rek ak sant la. Waaye bokk ci nekk ci li la Yàlla digal si cër yi yëpp benn bu ci nekk def naa loolu waxtaan nañ ko nag ay yoon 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 nag. Sant Yàlla ci bët, sant Yàlla ci sa nopp, sant Yàlla ci say loxo, sant Yàlla ci say tànk, yooyu yëpp mooy nga di ko jëmalewaat fi mu gërëm rek. Waaw, nga di ko jëmalewaat fi mu gërëm rek. Alal bi la Yàlla jox nga di ko ci sant, di ko jëmalewaat ko fi mu gërëm rek, moom Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Fexe ba la mu bëgg ba yónni ko yeneen tam mu dox ba agsi ci yow, bokk na ci sant Yàlla la Yàlla gën a bëgg nag nga taxaw ci. Loolu nag mooy lislaam. Waaw, comme ni ma ko waxee léegi, sa jikko, saw melo, saw doxin, lépp nay doon lu koy yaatal. Wërsëg wi la Yàlla jox lépp lu ci jëmm lislaam nekk ca, lépp luy dimbali doomu aadama yi nekk ci, lépp luy jariñ doomu aadama yi nekk ci. Waaw, kon sant Yàlla moom xeet yu bare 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 la yoo xamante ni moom mu ne su ko lim, waaye yëg gi nga yëg li la Yàlla defal ci sa xol rek mooy tomb bu njëkk ci sant. Yeneen yi di ci toftal, yeneen yi di ci toftal.
Mbàkke ki dafay laaj mu ne dafa gis ci réewu tubaab yi ñaare jëmm ji dina joxe jëmmam ne su faatoo may na boppam scientifique yi ngir ñu mën a jëfandikoo jëmmam ji def ci ay expérience. Mu ne ndax loolu dagan na ci lislaam wala déet?
Lislaam nag daa xóot lool, bu dee ci charia la lépp rek dafa xóot, maanaam boo nee lislaam rek baat bi boo ko téye lépp ci la nekk, dafa xóot nag, xóotin woo xam ne loolu mën nga cee gis kuréel yu ko daganal, mën ngaa gis kuréel yoo xamante ni daganaluñ ko. Ci biir xóotaay bi lislaam nag lay doon. Su ko defee wuute googa nag da ci am loo xamante ni njariñu jullit bi lay doon, ndax su boobaa da cay topp rek li gën a jàppandi ca moom mu doxe noonu. Waaye su fekkente ni masalan tey loo xamante ni nit ñëpp dañ ko, ndax xam nga lislaam fi ne kenn ku nekk nag ak na muy laayale mbir, ndax xam nga lislaam moom daa bëgg ñu suturaal nit lool. Waaw, boo gisee sax nit ki bu génnee àdduna ñu sang ko, sàng ko, gas ba mu xóot ñu suul, loolu sutura la, ndax bu loolu amul rek daanaka nit ki sutura du ko am. Léegi nag comme ni ma la waxee léegi, xam nga jamono dafay dox, ndax xam nga bu njëkkoon loolu ku ko bëggoon a def nit su génnoon àdduna daanaka dañ lay wax ni la bu fekkente ni boo koy jël di ko yóbbu fa nga ko bëggoon a denc, wala bu masalan tey bu faatoo woon ci biir géej, ci misaal rek ci téere yu fiq yi, bu aw nit doon tukki ci bato, nit faatu ci, te léegi amuñu nenn luñ ko mën a def, ba mu demee ba gis ni fii ak ñuy jot suuf suñ ko mën a denc néew bi mën naa yàqu, dañ lay wax ne la nañ ko jullee rek sànni ci biir ndox mi. Ndax xam nga su boobaa dañuy jàpp ni am na meloo bu ci àggee mën naa lor ñi nga xamante ni ñoom la àndal, te loolu lislaam du ko bëgg. Léegi nag xam nga jamono dafa doxee noo xam ne nit ki mën naa génn àdduna ñu def ci moom xeeti produit yoo xam ne daanaka mën na dem at yu bare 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 te du yàqu. Loolu lépp nag ak tey bees yooyu lislaam ak borom xam-xam yi xëy na ñoom ñoo ci war a def yu ñuy ballu yoo xam ne yooyu dana mën a tax ñu génn ay atteem. Su fekkee ni gëstu boobu ñuy gëstu dañuy gis ne lii kat nit ñi aajowoo nañ ko, yittewoo nañ ko, te doonul lees mën a ñàkk bañ a def. Aajowoo nañ ko, yittewoo nañ ko, te doonul lees mën a ñàkk bañ a def, ndax njariñ la ciy tukki yépp it ci doomu aadama lay jël si, te kenn du ci ëppale jullit ña. Te loola it mëneef na koo def te du yàq dara na ci suturas nit ki, ndax xëy na ñoom nit ki mën nañ ko def noo xamante ni tey du yàq lañ cay gëstu it heure buñ ca noppee sutura sañ ca bëggoon it sa lislaam bëggoon it loolu dana mën a am. Loolu man ci sama déggin ci nii ma ko waxee man ci saa wetu bopp laa waxe, sama xel nangu na ko. Waaw, bu fekkente ne sutura sa lislaam doon bëgg dara du ci xawee, nit ki lañ cay def dafay nekk loo xamante ni mëneesu koo ñàkk bañ a def, te loolee la ciy tukki ci njariñ ci doomu aadama yi ci la jëm si waat, te njariñ loolee it kenn du ci ëppale jullit ñi. Su boobaa kon te loolee ci doomu aadama rek lees ko mën a defee ak gëstu boobee mëneesu ko def ci yeneen yi ci des. Su boobaa xëy na aw déggin comme ni mu ko déggee Yàlla mën na dogal ñeneen déggee ko ni mu ko déggee, rafetloo ko ñoom moo ko rafetloo, waaye nag lu ci amul nag loolu doo ci mën a xóot.
Mbàkke ba tey kii tamit mu ne dafa gis ci réew tubaab yi ñoom ñaare suñu la suulee bu amee ab diir dañ lay sulli yóbbu la ci beneen bërëb, ndax da ngay jënd bërëb bi ñu la suul. Léegi mu ne dafa gis ay tubaab yu ko wax ne ñaare dañuy ñëw ngir sulli seen néew bu fa am 5 at, waaye dañuy fekk néew bi dara du yàqu ci moom. Muy laaj ndax tubaab bi dafa am ay wàllu wala déet.
De loolu tukki fi mu ne xam nga doomu aadama bu ñu nee diw suuf lekk ko rek li ñu njëkk a xalaat mooy nit ku baax la. Nit ku baax suuf mën na lekk yaram, loolu du dara, ruux mooy li am solo. Ruux mooy li am njariñ, mooy li am solo. Ndax xam nga suuf suñ borom la ni ci lañu bind, Ci lañu indi, ci lañuy dellu. Kon doomu aadama moom suuf la. Loolu moom tekkiwul naan waliw la. Tubaab bi ne ña cay ay jullit te nekk ci li Yàlla bëgg te la mu tere nag dogalam Yàlla dana méngoo seen bi, ndax waliw mooy ku Yàlla méngoo ay mbiram. Moo ne tey fi ne boo demoon ci armée yi ñu xam ñun niiwaa na nga gis ñu gas ki ñuy denc te gisoo ay yax ku ñu dencoon bu yàgg. Niiwaa na loolu am. Tekkiwul ni ñooñee suuf lekk dañ dul nit ñu baax, déedéet, suuf dana lekk ku baax. Ndax li am solo ci jullit bi mooy ruuxam ak jëfam, loolu la Yàlla di seet, waaye seetatul leneen. Waaw, man ngaa dem soo xamante ni ay jullit gëmuñu Yàlla, xamuñu ko sax, loolu am ca. Dafa am ci yaram yi nag loo xam ne suuf du ko gaaw a lekk, loolu mën na am ci nit ñi ñoo xamante ni suuf du gaaw a lekk seen yaram. Waaw, loolu moom danay am ci loolu ci jëmmi yaram yi la, waaye du càggee jëf ji nit ki jëf la wala yu mel noonu, ci jëmmi yaram la, ni ci bind ni suñu borom la daal. Ni nga gisee noonu ni la xar kanam yi wuutee, nga gis ni la bakkan yi wuutee, gis noonu la nopp yi wuutee, gis noonu la bëñ yi wuutee, gis noonu la xel yi wuutee, noonu tamit nag ci biir bind gi suñu borom bind doomu aadama noonu ci lañu wut. Der yi tamit noonu da nga gis ko xam ne aw yaramam day nooy lool, nga gis ko xam ne yaramam day dëgër lool, da nga gis borom loxo yooyu day nooy lool, boo ko nuyoo sax da ngay def ni da nga koy gaañ boo gisee loxo. Gis ko xam ne ay loxoom day wow koŋ, noonu la mel. Waaw, nit ñi noonu lañ mel. Loolu nag day doon loo xamante ni coobaree suñu borom la ci ni mu bind doomu aadama bi la, waaye loolu amul benn jotee ci jëfi nit ki ak aw jikko wala ay meloom ak yu mel noonu, déedéet.
Mbàkke ba tey mu ne moom comme dafa nekk ci bitim réew, ñaare ngir ñuy jokkoo ak seen waa kër dañuy faral di connecté wu ci Skype. Léegi nag muy laaj ci wàllu woowu ndax ñaare mun naa wéet bërëb boo xam ne moom rek moo fa nekk, connecté wu ak njabootam, rawatina soxnaam ci bërëb boo xam ne moom rek moo fa nekk ci yenn anam yi. Muy laaj ndax loolu lislaam dina ko daganal wala déet.
Xam nga sartu lu mu doon nga lislaam, xam nga léegi adduna bi ni ma la waxee léegi dafa gëndaloo boo xam ne daanaka dem na dayo, waaye yooyu yëpp lu ci bari danga ko mën a dellusi rek ci cosaan yi nga xamoon. Xam nga lislaam tey boo xasee nekk ak sa njaboot ci sa biiru néeg wala ci sa biir kër sax te kenn raxut, ngeen di def yéen a xam, loolu lislaam nekku ci. Lislaam li muy bañ rek bokkul dugg. Loolee nag ci biir néeg bi daanaka mooy internet boobu rek, kon lu mu ca man di def ak soxnaam te kenn bokku ca, loolu yoonu kenn nekku ca ba tey. Mi ngi mel daal mu nekkoon ci sa biir kër, waaye sartum nag yoonu kenn bañ caa ne. Ci sartum yoonu kenn bañ caa ne. Mi ngi mel daal mu nekkoon ci biir këram wala mu nekkoon ci biir néegam. Bu fekkee loolu moom ñu sécurisé ba nga xamante ni moom loolu moom moo ko soxnaam yoonu kenn nekku ci, moom soxnaam nga tëju ci biir néegam, moom mu ngi tëju ci biir néegam, loolu moom mi ngi mel ni rek ñoo ngi ci seen biiru néeg. Loolu moom yoonu kenn nekku ci. Lislaam nag li muy bañ mooy ku bokkut di xam wala ku bokkut di dugg. Boo gisee ñu naan soxna si na muuroo, na cole nii yëg, na sole naag, yooyu yëpp tey fii ne am na col ko soxna mën na ko sol ci biir ëttam. Bu fekkoon yàgg sa borom kër rek a ne, lu mu bëgg ci sol bu la neexee mën nga ko koo solal ci biir kër gi, waaye bu ca kenn bokk na nekk yéen ñaar rek, yoon kenn bu ca nekk. Boo xasoon ne ci biir kër moom ba tëj ko kenn duggatul, loolu yoon kenn nekk ci. Boo xoolee lislaam bu njëkk nii tey kër mel dañuy mënutoon bu njëkk kër boo xam ne day am kubéer bu baax nga mën koo tëj, néeg yoo xam ne day am kubéer bu baax nga mën koo tëj, loolu bu njëkk amutoon. Moo tax ñu daan bañ ngay dem ci kër nit yenn waxtu yi fajar te yaa nga daal ne bañaax ci kër jàmbur, naaju tàng jiir nga daal ne bañaax ci kër jàmbur, timis gannaaw jant sox nga ni bañaax ci kër jàmbur, loolu lislaam da koy bañ. Lay tax mu di ko bañ mooy gis bañ nga bett nit ki ci anam koo xamante ni mën nga koo fekkee mu gënal mu ko gënal wala noo xamante ni neexu. Léegi da nga naan da ngay tëj sa bunt ba mu ni kenn ngàmb si caabi léeg-léeg bu nit sonewul doo ko mën a ubbi, bu nit fëggul doo ko mën a ubbi.
Xëy na ngir nit bett la ci loo xamante ni gënul la yombut. Waaw, waaye ni laaj bi daal gudd gi gàtt gi moo di mu mel ni lépp loo xamante daal Yàlla daganal na leen ko ci ñoom ñaar rek kenn xam nooy dañu ko daganale anam bu mën a jaarale loolee ñuy def nag ñoom ñaar te kenn bañ fa am yoon, loolee rek mooy sart bi.
Jërëjëf Mbàkke. Kon laaj bi mu ne dafay laaj ndax moom dagan na ci moom jullit bi muy liggéey ci bërëb yi nga xam ne dañ fay liggéey lu mel ne cigarette, te moom technicien la, su bërëb yooyu dañ fay liggéey cigarette, waaye moom muy liggéey ci wàllu machine yi ci lay liggéey. Mu ne ndax loolu dina dagan ci moom, moom mi nga xam ne ab jullit la.
Xam nga bu dee cigarette la ba tey nit ñi de nit diine yi dañ cee séddale ko. Fi ne am na ne cigarette araamaluñ ko, am na ñoom dañ koo sib. Kon dafay mel ni nekkut loo xamante ni ñëpp dañoo daje ci ne cigarette comme sàngara nga xamante ni lii moom dafa xaraam, Alxuraan indi ko indi nu leer. Am na ñu dugal nañ ko cigarette, am na ñoom it gën naa woyof loolu cigarette. Xam nga ni ma la wax rek, jullit ñi daal dañ ci séddale ko, ñii daganal, ñii gis nañ ni jullit bi mën na koy jëfandikoo, ñii gis nañ ni jullit bu koy mën a jëfandikoo. Waaye lu ca mën di am nag, boo seetloo loolu yi muy indi yàqu-yàqu yi nga am gannaaw ñu koy liggéey muy tubaab yi ñeneen ñu dul ñoom ñu koy liggéey ñëpp dem nañ ba dañ leen wax ni su ngeen koy publicité wala leen ni danger bi ci nekk. Kon loolu moom ku ne xam na ne baaxut, lu baaxut wér gu yaram moom waxal yàq xaalis la, daganut. Man damay bokk ci ñi nga xamante ni moom foofu lañ far, daganut, ak jullit waru koy jëfandikoo. Su kii liggéey ci lu mel noonu nag wala loo xamante day lor nit, xam nga loolu moom gënut. Su mënee am leneen lu mu mën a dem jàpp ngir mën caa liggéey na ca dem, su ko amut te mun da ñàkk ba ñu dund na ca nekkandi tey wut meneen pexe, saa su amee meneen pexe bu baax loola te dem ci pexe moom. Waaw, ndax waxuma la sax naan ci lislaam ak yu mel noonu, waaye lor ci biir lislaam ñii di wax lee ñee di wax lee, waaye lor ji ci juddoo rek te jullit wërta lor mbokkum jullitam, loolu war naa tax loolee moom mu daw ko. Donte nag moom technicien la, waaye technique bay ca loola la jëm benn la rek, ndax technique ba génnul loola. Waaw, loolu moo tax saa su amee leneen lu mën a jàppandi mu dem ca, su ko amul nag te mënut a jàpp ba ñu dund mu jàppandi ca ba ngay mën a am leneen.
Mbàkke, xanaa li ñu jeexalee rek ci wàllu laaj yi, ñuy sàkku ci mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ci mbënd mi muy inondation yi, yóbbal wala dénk boo xam ne di nga leen ko dénk ci li nga xamante ne ñoo koy dund muy ay jafe-jafe wala di ay mitit, te loolu yëpp sababoo ci suñu borom subhaanahu wa taala. Ñuy sàkku ci yéen dénkaane yu bàyyi ko ci seen jëmm ju tedd ji jëm ci ñun.
Xanaa muñ rek nag te nangu dogalub suñu borom, moom mooy li ci ëpp solo. Ndax am na ci loolu, donte nag am na ci loolu loxo doomu aadama ngi ci, ndax benn nit ñi léeg-léeg dañuy dem fekk foo xamante ni ndox dafa ne ñu dem dëkk fa. Kon nit koo kii dem fekk fa ndox nekk mu dem dëkk fa, am na lu mu def ca loola. Waaye ki war a seet béréb yi ñu war a dëkke ak yi ñu war a dëkke it, mu ba nit ñi contrôlé wu leen ba ñuy dem foo xamante ni wóor na ko ni lii ëllëg jéye dong lay jur, ñu ba loola nit ñi dëkk ca, ñooñee ba tey am nañ ca defar muy état. Ndax état moo war di xool suuf yi ñu war a dëkke ak yi ñu war a dëkke, ndax ñoom carte réew mépp mi ngi ci seen loxo, xam nañ fi ndox am ak fi ndox amut. Xëy na maanaam yu amoon ca gannaaw dana tax ñun suñu wet yi yëpp boo xoolee boo daan ñëw ci daara bi fii nga daan gaare sa oto, waaye kenn mosu faa mën a egg oto bu amut carbotage ndax suuf su bari. Jamono yooyu taw yi wàññeeku na comme ni muy def rek, léegi nag taw bi gàtt, ndox nag fu mu daan jaar dafay jaar, waaye état moom moo war a parwaay fii 100 at. Saa su gisee ni doomu aadama yi bu ñu dëkkee ci wet gii yàgg yàgg jafe-jafe mën naa am, mu gàll fa wetam, bu fa bëgg a samp benn béréb mu ne la teggee fii du place bu ñu dëkk, place yooyu yëpp ñu wutal ko ay màndarga ak xàmmikaay ne place yi place yi ndox la, lu mu yàgg yàgg ñu réservé ko kenn bañ caa dëkk.
Am na place yi mën a dëkk ci biir réew mi bari na, du jeex du xaaj, waaye fi mu ne mbënd mii di am yoon wuñ ne la mën nañ caa jaar ba gaaw a denc nit, ndax fa mu yàqoo dafa sori. Ca état yu njëkk yi nga xam ne bu yoroon carte Sénégal ne fii lañu dëkk, fii lañu dëkk, foofu la waroon a tàmbalee, nga xam lu mu yàgg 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 soo nuy wër ci dëkk ñu bañ ca dëkk. Waaye nag dañoo xas ba nit ñi ba ñamaloo ci nekk ay junni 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 doomu aadama, te léegi pour fenn fu ci nekk nga jaarale fa ab canal ba fa war a jaar ba jàllale ndox, loolu ay centaine de milliards la. Loolu état bu ne am na ko, waxuñu dëgg, mënaguñ ko am. Nit booy saafara dara da ngay wax nit ñi la mën a am ak lu munta am. Waaw, waaye ñuy xoole nag ba nit ñi dëkk fu ñu wëtt dëkk, am na ci responsabilité. Nit ñi am na ci ñoo xam ñoo mën a yem, dañu dëgër bopp, ñoom daal dañ naan nañ dëkk rek. Fii ne daanaka am na bis def naa ni may jógee di dugg si Dakar, boo jaaree ci boori usine bii di liggéey ciment, ci wet yooyu gis naa fi yoo xam ay tool la, jëmmi tool yi maa ngi gis ñoo xam ñu ngi yëkkati ay fondement. Xam nga ni foo xamante ni barabu ndox la ba nga fay bay maraîchage, nga bëgg faa yëkkati ay fondement, nga bëgg faa dëkk, xam nga ni foofu bérébu ndox la. Te léegi xëy na noonu ma ko gisee man, ñàkkut koo xamante ni xam nga nit ñi bu fekkonte ni kenn ku ci nekk yaa ngi bàyyi xel sa diggante ak sa borom, ba la ngay def lépp nga di ko ca ba xel rek, lu bari mën naa saafara. Waaye léegi nag ñiy dunde noonu ak ñiy doxe noonu dafa bëriwut, ndax kii liggéey ci état as ku mën a doon rek, jiital réew mi, premier ministre, ministre yeeg, fonctionnaire yeeg, ku ca laal dara la, kenn ku ci nekk soo bàyyi woon xel ni noonu Omar ibn Abdul Aziz ni mu bàyyi woon xel ni nit sax, wala Omar maamam Omar ibn Xattaab ni mu bàyyi woon xel ni nit sax bu ma fekkente ni fakkastalu na, man la ko su borom laaj yow xiyaam, ku xiif man la koy laaj, ku mar man la koy laaj. Loolu yi ñoom ñii fi nekk suñu bàyyi woon xel loolu, loolu dana am njariñ lool. Ndax loolee na ma ko gisee fi ne du ñàkk ku fa jaar ku war a dox ci yu mel noonu gis loola, waaye du ci am soxla sax, dana nga naan xool nii. Waaye tey su fekkoonte ne gis na ni moom kii li ñuy def am na ci benn responsabilité boo xam ne ci digganteem ak boromam la, day daal di bind aw këyit signalé loola ca kaw, loolee ñu ñëw dindi ko. Waaw, waaye indal lii ñuy wax ndox bu bari yeeg mbënn meeg lépp mbirum suñu borom la, waaye am na ci loolu loxol doomu aadama yi la. Su fekkoonte ne fu doonoon dex, fu doonoon place ndox, dañ koy réserver ne fii kenn du fi dëkk, am ñu koy surveiller, ku ko bëgg a tabax wala nga bëgg faa def leneen ñu dindi ko. Ndax ñiy joxe kër yi xam nañ loolu, am na ci yoo xamante ni nit ñi dañuy def rek fàkk dëkk, ku ñëw rek fàkk dëkk, ku ñëw rek fàkk dëkk, ba kenn lut siwut sax béréb yooyu nga xamante ni tey fenn foo mën a boo doon def canalisation sax amul mbedd mu jub moo ko mën a jaarale. Daanaka mbedd 1 mètre lay doon boo xamante ni ñaari nit sax léeg-léeg bu fa bëggee jaar weesu fa sax am ay jafe-jafe, te loolu lépp bañ koy def xëy na ñoo leen jëm ci loolu, ñu ngi xool, waaye dañuy banoonu rek ba yooyu dikk. Su ko defee nag ñaari yooyu la, état la ak nit ñi. Am na ci loolu nit ñi ñoo dem fa ñu war a dëkk ñu dëkk fa, état bi nga xamante ni moo war a contrôler fi ñu war a dëkk fi ñu war a dëkk, seetaan leen ba lii lépp dikk moo indi loolu. Kon nag lañ war a def nag xam ne tooñaange bi ci ñun ñaar la, kenn ku ñu nekk lam ca am mu séddu ko morom ma. Loolu nag tee nag état nag fexe nag lépp lu man ci ay jumtukaay ba nit ñi jafe-jafe ñi nekk ci loolu ñu denc te lu mel ni bañ a tee am. Li des ci suuf si luñ ciy joxe wala luñ ciy defati ñu génne ko, ndax buñ deful loolu nit ñi dañuy gën a yokk, kër yi dañuy gën a yokk, te su boobaay kon jafe-jafe yii day gën a yokk. Waaw, kon nag li weesu moom xëy na weesu na, ñu seet ñu ko defee, waaye li ci kanam nag ñu xool ba zone bu nit ñi dëkk ci mu bañ a nekk zone boo xamante ni bu ndox dikkee mën na indi nit ñi ay jafe-jafe. Waaw, loolu dana ci am njariñ lool. Nit ñi tamit nag fu ñu waaye dëkkati wala ñu lay jaay kër, na nga xool ba xam foofu place ndox la woon wala du ko, ndax bëgg a jege te dëkkee noo xam ne boo liggéey loo amati ci sa kër boo koy ñàkk, doo taw lekk, doo taw naan, kooku mën naa ñàkk. Waaw, te nit ñi fi ñu mën a dëkk bari na, te ñëpp dañoo bàyyi kaw ba fi ñu daw ñabaloo si Dakar, loolu lu mën a ñàkk la. Dellu loolu Cheikh Sidi Mokhtar wax, delluwaat ca gent ya mën a liggéey, loolu ama am njariñ la. Gannaaw léegi soo bayee Yàlla moom mu ngi wàcce ndoxam, soo bayee dugub bu setee nga am ci dara, boo bayee gerte bu setee nga am ci dara, boo bayee ñebe bu setee nga am ci dara, te it mu ëpp noflaay ci yow fopp ci sa diine ak ci sa dundin. Loolee daal moom mat a ba xel la. Koo xamante ni lu mbir tey wula fi te fa nga nekk mën nga faa dellu dellu fa, te àll bi léegi am na ndox te courant baa ngi dem, Toog fa di liggéey di jaamu Yàlla ci koo xamante ni wér-wér loo mënta bàyyi téyewul fi, loolu def naa ni moo gën. Te buñ ko defee dana woyofal lu bari, ndax gent yooyu moom ñaare nga gis fa mbënn yombut, lu mu taw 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 bu si téye ba lay def dara ndox mi dem. Gis nga ne fii ndox mi mën na fee def fi ne weer ay weer, am na ci béréb yooyu sax ndoxum daaw moo wax ba tey. Te nii muy tawee fi ne su continuer at mi ñu jëm dana dem ba ndox mi dutu fa jóg, nam doonoon ak dex day dellu si mel na pexe doo ko, ndax napp bi moo xas màndi fi ne ñun suñu wetu kër yi yépp napp bi xas na màndi jeex na. Bi mu tawagul sax sooy wàq bala ngaa am 20 centimètres 10 centimètres nga gis ndox mi, ndox mi toujours day tooy suuf soo sax nga gisatu ko mënatoo ko am bi mu taw waxuma la nag nii muy tawee ci at bi bu continuer day mujj nag fu dex newal boo seetlu dafay dellu rek, ndax ndox mënu ko fa jëlee, manque du tax mu jóg fa, ndax day mujj léegi napp bi la, napp bi moo fees dell, léegi ndox mi ci kaw rek lay mën a nekk ndax biir bi ndox la, waaw loolu mooy tax. Su ko defee nag kon nag nañ muñ, xam ne responsabilité bi ñaar ñoo ko séddale, ñoom ñoo ko séddale ko, léegi nag muñ moo fi sës, te ki ëpp doole it te sàggane woon loola it nga xam ne moo waroon a yem loxo nit ñi ba fi ñu war a yem ñu xam ko, su boobaa nag responsabilité bi ci ëpp moom moo ko gàddu. Kon nag na fexe nu mu mën a def ngir nit ñi coono yi nekk ñu jóg ci mu taxaw ko, waaye nit ñi nañ xam ne am na fu état mën a yem ak fu mu mënta yem, ndax état moom mënut a dugg ci kër gu ne, sama kër gee geneen kër gu ne mu dugg fa, napp ba na mel ak na muy boo fa rek ndox di fa génn mu dugg fa, loolu mënewu ko noonu. Loolu ñun ñëpp ñu maas xel ko noonu, waaye nag moom it la man te tëliw ko nag na ko def te xam ne loolu dara mënu ko jor, ndax ndox mi li muy mën a jur day bari ay jàngoro yu bare bari, te nit ñi ñu bàyyi xel ci seen biir, ndax foos yeeg yëpp léegi dafa jaxasoo napp bi, àgg ci ñoo xamante ne buy taw ñu ngi ngàcc seen foos di sotti ci biti. Su ko defee yow da ngay gis ndax bu gëjee taw sax gis nga bu tawee sax ba nga gis ndox mi ca kaw laal na li ci suuf, da ngay gis xet boo xamante ni da lay song. Xam nga yooyu yëpp beneen menace lay dikk, wér gi muy wér pour nga wér rek lay daal di bañ a nekkaat beneen jafe-jafe boo xamante ni doo ko mën a xam. Da ngay gis jàppante yi ci am ci nit ñi, ndax ñu ci bari mënuñoo muñ, kee ngay sëkk fee, kee ngay ñoddi fee, jàppante yooyu yëpp nag di jéggalante ak jëlalante def ci am njariñ lool te Yàlla rek tax. Kon nag Yàlla na Yàlla doon xol muñ te defal nu nawet bu barkeel, te ndox mi lépp ci sa borom tawal mu ànd ak jàmm, ànd ak tawfiq, ànd ak sutura te ñu muurloo ko, te suñ borom bokk na defal ñu gudd fan bu ànd ak wér. Noo ngi jégalu ñëpp nag, ndax yaram moom bu ci dara dee kii rek ñaare na nga war a waxee na nga ko yéenee doo ko mën a noonu, na nga war a leeral dara mën na caa des, waaye ñu xam ne soj rek nag du yaram lu ñuy jàmbat lu am solo, waaye nag soj ak coono rek la, du leneen. Yàlla na Yàlla bokk dimbali, bokk na saxal suturaam ci noonu, defal nu gudd fan bi ànd ak wér, te defal nu xéewal yaatu yi ànd ak mucc, te defal nu ay mujj bu rafet. Dañu gën a góor góorlu ñëpp te gën a farlu tey njëkkanteeg suñu dig, ndax kenn xamul fu sa bakkan kañ la sa bakkan di rot ak nam yi rote. Waaw, kenn xamul kañ la sa bakkan di rot ak nan lay rote. Kon nag nañ koy bàyyi xel bu baax te di ko fàttaliku, tey rafetal jëmale ci ñëpp te Yàlla rek tax, yéene ñëpp jàmm te di ko jëflante ñoom, di ko waxalante ñoom, te jéggale te jëlale te jëm Yàlla rek tax. Xam naa bis bi ñu jëm noo fàttalante bi loolu la ma doon fàttali, mooy màggalu Tuubaa, di bisub sant Yàlla boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo bokk diggal ñun ñëpp, képp ku di jullit nu bokk di ko ci santale sunu borom. Kon nag ñun ñëpp nu maasa bàyyi ko xel, nañu ko daan bàyyee xel rek. Noo bokk bàyyi xel nag ne luñ doon séentu daaw ci aw gan nañ séentu ren lu ko ëpp. At mu jotate it noonu doxe noonu rek, loolu rek la. Xëy na du ñàkk nag buñ ko génnee ba xaw ko weesu tuuti ba gàmm ba noppi it am na leneen lu ñuy xaar ca Manaarul Huda, muy liggéey ba nga xamante ni ñoo ngi ko fay def. Ñoo ngi rafet njort xëy na bu yooyu weesoo lañ ciy séentu rek, noo nga ca liggéey ba nag desandi na, waaye danañ rafet njort ci ne bu nu fi suñu borom bokkee bàyyi xëy na bañ weesu bis yooyu, ndax loola it day daal di mat sëkk ab bis boo xam ne dañuy njort ne mbooleem bis yi ñu weesu yëpp ci doon ko def Bis boobee moo leen di ëpp ab dayo ci noonu. Loolu dana taxit loolee ñun ñëpp ma loolu nag àgguñ ca. Comme noonu waxee rek, xëy na bu ñu génnee màggal gi ba génn gàmm ba rakki gàmm ba rakkaati gàmm sax ba nga xamante ni xëy na suñu digg cant gi su boobaa mën naa des 3 weer 4 weer nga xam ne dañ ko dugal ci diggante boo xam ne du xat ci nit ñi ndax xew-xew yu bari yi, su ko defee ñu door ko fa dugal. Kon li ñu ci nekk daal fi ne ci waajal ko mooy màggalu Tuuba, ñun ñëpp nu maase bàyyi ko xel, njàng Alxuraan bi ñëw daal yëpp, kon ñu di ko def addi Sëriñ Tuuba te di ci ñaan ñun ñëpp Yàlla yokk leeram, waaye liggéey bi doon defal sangam ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci toolu lislaam bi it ñun ñëpp Yàlla defal na ci kàttan ak ndam ak tawfeex nu doon ci kutaayam. Ñoo bàyyi ko xel ñun ñëpp. Xam naa ne lu ngeen ci bëgg a yokkal seen wetu bopp nag ngeen xam ni ngeen koy doxale. Nun nag noo ngi ci wàccaayu ci seen wetu bopp, ndax yu mel noonu it niñ leen di niñ ciy soññante yéen ak déggante ak yéen it, duñu toog it nag ni di leen jot leen rek, dañuy fas yéene di ànd ak yéen jëf ji, ndax ni ngeen bëggee lu baax noonu laa ko bëggee, ni ngeen bëggee ak dollee ko it noonu ni laa ko bëggee ba tey. Ni ma wax ci biir léegi ne dama leen di namm lool, ndax ni ngeen di wétli ko noonu laa di wétli ko wétli ko ak yéen, waaye nii may soññante yéen it fi mu ne yéen it noonu ngeen may soññe su ngeen ko xamee ak xamu leen ko, ndax léeg-léeg ñu fekk ma ci mënaaru daakam dana ma dolli dolli ko xam ne moom du ko ba xel sax, te dolli ko boobu nag moom loo xamante woon waxul rabbi sidni ilman, loolu nag waxtu wu ne dañ koy bëgg te di ko yittewoo. Bu leen ko jort ci seen bopp rek jàpp ne ñun weesu nañ foofu, déedéet, ba tey dañuy wut doole. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
ألا لي الخار بالمصطفى النبي قلوب الورى ميلو ما لأنه نويت شكور الله شكرا مخلدا على من به كل صفي كما يحيي. فرحت بأن الله باق ومالك وبالمصطفى أغنى عن المئن والرأي. سألت بوجه الله ربي ومالكي فراقي بلا عود لا ذنب كسي. كفى الله كلي كل ما لم يحب لي براق على كل الورى أفضل الوليم.